Kon ay médecin bi dafa baax ak médecin bi baaxul, loolu amul fenn. Gis nga football bii ngay seetaan, arbitre bu bon xol ak arbitre bu bonut xol ak arbitre bu baax ak bu baaxut, xamoo ko yow. Parce que dafa am ay règles yu ñu ko tegal, règles yi moo ko tënk, même bu bonee, même bu baaxee, mënu ko ci wane. Fii nag ab état moo fi nekkul. Boo bonee, bu la neexee nga wan ko nit ñi léegi léegi, soo baaxee, bu la neexee nga wan ko nit ñi léegi léegi, parce que yow yaay sa état wu bopp. Loolu mooy dëgg. Yow nee nga médecin bi nee na nangam ak nangam. Gis nga, man maa ngi ciy waxtaan ak léegi mbokku Diallo avant ñuy toog ci plateau bi. Ma ne ko wóor na ma ne boo xoolee famille ndaw sii, dañ ci fekk ñu influent. Benn, am na mbokk yu liggéeyee ci rajo, ci presse bi, wala am na mbokk yu am xaalis, wala am na mbokk yoo xam ne ay bañkat lañ. Mais lii ngeen di wax nii, bis bu set mu am. Pour te dire, bi ñu koy wax xamuñu woon ne bii su mi dund na ko. Te bu ñu avancé waatoon tuuti, tijji antenne bi, ñëpp a ko dund. Loolu moo fi am. Maanaam ab plateau médical bu baax lañ amul ci boppam. Loolu mooy dëgg. Gis nga médecin boobu toog foofu di wax, su fekkoon ne gis nga bi ñu fi ne kilifa bu Y'en a marre dafa am ay vidéo yu ñu ko film muy wax. Procureur moo autosaisir dem jëli ko. Talu fi nekk di am lu muy expliquer. Bis boo defoon benn audio nga tudd Macky Sall wala nga tudd ci politiciens yi wala dara lu ndaw, dañ lay for yóbbu, duñ la may sax ngay wax. Bis bu set nga gis fii buñ nee suba Barthélémy day génn fii, lii génn fii ci ay kii yor seeni grenade lacrymogène, loolu moo leen ñor. Touba gii ma dëkk, depuis septembre xawma octobre, Macky Sall ñëw na fa, non, août wala septembre ñëw na fa ne inauguré naa yooyu ab hôpital, tëj ko dem yoonam. Ab taax moo fa taxaw. Moom boo ñëwee ci télé yi ak ci bilan, moom nee na def na hôpital Touba, te benn nit dugg fa di tëju di faju. Loolu moo yàq réew mi. Gis nga réew mi, il faut ñu am ak patriotisme. Mooy fii ku fi feebar te amoo xaalis da ngay dee. Loolu mooy dëgg. Yàlla na Yàlla may rek ñi amul xaalis ñuy wér. Mais lu tuuti bu la dalee nga dem ci hôpital yi, dañ lay rey. Parce que dañ la dul faale. Man am na suma mbokk mu ma xam ku sant Njaay, dëkk Taïf, daf doon def ferrailleur, yëkkati di mooy ñiy def ferrailleur ci tabax Jël fer bi di yëkkati nii rek, mu yëg ci kaw laal poto bi te yëgu ko, muy comme nii muy jël fer bi di tourner, courant bi maas ko.
Ko lem.
Bi ñu ko yóbbu hôpitalu Touba Janatu, dañ ko fa tëral ba genn wet gii saxe. Mu ne doom ji suma yaram bi fii day xasen rek, wëlbati ma. Bi ñu ko wëlbatee fekk sax yaa ngi koy lekk, te benn médecin fekk ko foofu tiim ko.
Subhanallah.
Maanaam dugg hôpital dafa jafe, boo fa duggee pour nga gis médecin bu la faj dafa jafe. Su fekkente ne da nga yor as tuut, dinañ profité ci yow benn xeetu profité boo xam ne kenn mësu ko gis. Parce que loolu li koy def tamit kenn mënu leen wax dara, parce que ba léegi loolu état la, mooy ñu tuuti ñoo fay nekk ay fonctionnaire état. Li ci des, ñi ci des ñépp, hôpital bi moo leen recruter di leen fay, te forcément bu weer dee day fay. Lim mën mooy bu fa client duggee mu profité ci yow, nu mu mën a def ba lekk sa xaalis mu lekk ko. Dañ lay profité ba nga dee, ñu continuer di profité ci yow. Loolu moo fi nekk, moo fi am. Bi ci des mooy gis nga nu mu tuddati, suñu terre bi ñuy nekk fii di coow, suñu stade yi ñuy nekk fii di coow, loolu ñorul. Li ñor ci àdduna mooy boo xiifee nga lekk, boo feebaree nga faju, boo juddoo te mat a jàng nga dem jàngi. Amuñu ci benn benn. Fii amul ku fi bëgg a lekk di lekk. Génnal fii nga xool ba xam nit yi ñi ngi dund wala dunduñu. Dégg nga, demal fii nga xool ba xam suñu yaay yi néeg yi ñuy fanaan ay 30 000, 40 000 lañ leen koy luyee. Soo xëyee dund gaa ngi nii di seer di dem, kenn waxu si dara. Xam nga lan la, lan moo lan ne nanguwul manqué fi. Barki démb gis nga assemblée profité nañ ne wote nañ, yokk nañ sept député ci député yi fi amoon. Nga xam ne léegi jóge nañ ci 63 dem 72 député. Rek lijjanti ko, amul benn département bu ñuy manqué, liste bi du manqué, dinañ xam loolu lañ. Loolu moo leen ñor ña nga ca. Loolu moo leen ñor ña nga ca. Amul leneen lu nga xamante ne itteel na leen. Médecins yi yaa gën a xam ne yow da ngay dem Touba, bu ñu la waxoon nombre de médecins ya fa nekk. Xam nga Sénégal moo amul plateau médical, rawatina nag raison yi. Raison moom maanaam tànn saas la, mën ngaa dem faju nga wér, comme ni ngay feebare tëdd sa néeg ba mu yàgg rek nga wér naturellement. Mën ngaa dem it nga dee. Mais fii amul ay médecins yu baax, parce que tey médecin bi ngay jëlee fii ba ko yóbbu Tamba day bañ. Loolu lu loo xam ne lii la dañ ko war a jël ñu waxtaane ko, waxtaan woo nga xamante ne dafa gën a sérieux nii. Ba pare ñun tamit ñu nekk nit ñu bëgg dëkk bi, bëgg réew mi.
Parce que lii ñu ñuy teg nii lépp lépp lépp, parce que xam na ne ñun dañoo pare pour dékku lépp ci àdduna. Waaw, dañuy toog fii, kii jooy ko, kii fomp bëtam, ñu ne metti na metti na, bu subaa ñaari mbër bëre ñu fàtte ko demaat ci leneen. Mais su fekkonte ne wóor na leen ne ñun bu ñu jëlee kenn ci ñun sacrifier ko ci ay caaxaan, danañ jóg xeex ak ñoom xeex bu nga xamante ne duñ ko defati mukk. Bërki démb fii Linguère, liir yooyu fa deewoon na nga ko fàtte. Linguère fii. Liir yooyu xaw ma gaz bi moo leen rayoon, xaw ma lakk ga. Fii hôpital kii bi nu mu tuddati?
Hôpital Linguère bi.
Hôpitalu Linguère bi. Yàggul, matul 6 mois bañ nekk fi naan dàq nañ directeur baak def ay sanctions yu ndaw. Teguñu ci 4 mois 5 mois, tey lii mi ngi nii ñëwaat na. Te bu subaa leneen mooy ñëwaat. Te alors que ñooñu noonu ñooy toog fii ci télé yi di la wax naan dëkk bi dara amuñu problème, dañ naan politiciens yi dañoo soxor, dañoo soof. Ñooy toog foofu suba boo génnee fii bi président di dem Daaka ja, li ko topp ci ay xeetu oto buñ ko jaayoon fii kenn ñëpp ku feebar di nga faju.
C'est vrai.
Benn politicien yor voiture 100 millions yor koy dëng-dëng yi, dégg nga, te fii nit yi 100 francs yuñ fajoo amuñu ko. Médecins yi loo leen wax da nga leen di tooñ parce que tënkuñu leen ci système bu baax, dégg nga. Nit ñi tamit loo leen wax da nga leen di tooñ parce que mënuñu feebar di tëdd ci seen kër yi, ku ëmb di nga dem ci hôpital yi. Mais loolu noonu boo demoon tey, xam nga dëkk bi dara du leer parce que ñi ko lëjal ak ñi koy lijjanti saa bu amee du leer, du kenn du ko lijjanti ndax ñi ko lëjal leen ñu koy lijjantee ànd. Soo demoon tey bañ porte plainte médecin boobu, su taxawee mu génnee moom fa mu nekkoon wala difficulté yi muy wéyaale ci hôpital boobu ci Louga, yow boo paree da ngay xam ne médecin bi moo fi gën. Da nga naan pourquoi moom mu nangoo ñëw sax jàng ba am xam-xam war a mën a dem France wala mën a dem feneen ñëw toog fii di supporter jafe-jafe yi. Bi ci des mooy clinique yi, di nga ñëw ci hôpital ñu bàyyi la ngay souffrir pour nga mer, ñu ne la anoo kaañ dem clinique sàngam, nga dem fa fi nga doon waroon a fay 50 000 francs, boo demee clinique kii wax na ko 600 000 ngay fay pour sa doom matu. Pour nga am doom, pour sa nga mën a am doom. Loolu moo am benn technique la bu ñuy jëfandikoo boo xamante ne noonu la demee. Boo ñëwee ci garab yi, garab yu baaxul la ñuy jaay. Gambie gii ñoo ñu gën plateau médical. Gambie gii.
Gambie.
Si billaay.
Gambie.
Gambie gii feebar fa faju fa moo gën a yomb nga feebar faju Sénégal. Lu leer laa lay wax, bari na ñu nekk ci côté boobu dañuy dugg Gambie di.
Moussa, c'est un débat ouvert hein. Si tu n'es pas d'accord, tu peux dire que tu n'es pas d'accord.
Non, du tout. Foofu moom je suis pas d'accord. Parce que boo xoolee ci Covid bi rek dégg ngeen fi Macky Sall.
Waaye man fàtt noté woon naa ko Covid bi.
Non, defal naa. May ma ñëw.
Covid bi chaque jour ñun annoncé la kilifa gu dee. Chaque jour, xam nga lu tax? Réew yi leen doon faj tëj nañ seen réew yi, kenn mënul dem te fii faju amu fi. Dee rek. Gis nga bi ñu tijjee kii, gars yi mën a jël vol yi dem, ku dee. Kon ñun fii moom fii ñun ci ab margo lañ dëkk rek daanaka booy xool.
Maanaam deewukaay lañ ne daal.
Margo De biir margo bi lañ toog rek di xaar dee. Parce que fii faj moo fi amul. Faj amul fii.
Moo ne sew sew la wax bi waaye am na solo de.
Waaw.
Ba kilifa yi demul faju ji bitim réew, chaque jour ñu yëgal leen.
Non, Pape Sidi, li gën a doy waar mooy médecins yi war a faj faje, ñoom ñooy dem di ubbi ay cabinet. Heure yi ñu war a dem pour faj, ñoom ñooy dem ubbi ay cabinet woo def seen ay kuréel di liggéey en même temps. Man je me demande, c'est vrai que seen ay heure gudd na et tout, mais nan lañ koy switcher aussi? C'est une question boo xamante ni je me pose ça souvent parce que ban temps la ñuy am? Comme ñoom nee nañ moo tax ñuy casse tout le temps di wax ni dañ leen war a yokkal, dañ leen war a xoolal seen ay conditions et tout ça, parce que li ñuy fayeeku doyu leen te heure yi ñuy def dafa bëri. Mais comment ils trouvent le temps d'ouvrir des cabinets et cliniques ba lay jox heure ak jour pour ñëw faj, alors que yow tu es déjà engagé si yeneen service? C'est ce que je me demande.
Et c'est peut-être dinañ ci dellu si. Moussa va donner son opinion. Ma fàttaliwaat ñi ñuy seetaan ne yéen tamit am ngeen possibilité contribuer. Am nañ koo xam ne mu ngi toog di recueillir seen commentaire. Plus mu gën a fatt taraj, plus mu gën a pragmatique, dinañ ko yittewoo. Moussa, on ne veut pas te prendre comme un défenseur de la médecine au Sénégal, mais am nga ci loo ci xam xëy na yuñ ci xamul. Te ba tey am na lëx mbóot yi rek la ñuy génne fii. Ku ne am nga fi bés, presse bi, joueurs yi, ku ne am nga fi bés. Fi mu nekk nii nag bésu docteur yi la. Sikki sikki yi la ñuy wax. Moussa, waxal ñu ci sikki yi ndax yaa ñu ko gën a jege.
Justement, gis nga, amul lenn ci plateau bi kenn koo xamante ni am na lu mu ci wax loo xamante ni dunduma ko wala man xaw ma. Je veux dire maanaam que je suis témoin des faits. Boo déggee ma wax la loolu mooy ça remonte à 7 ans. Fii ñiy toog toog nañ fi Awa Marie Coll Seck nekk ministre de la santé. Ñëw ci problème mu accueil et urgence. Ñu génne ci 11 points yoo xamante ni moom la ñu waroon a teg pour réglementer ko bépp service accueil et urgence. Lan lañ ko tëraloon pour fexe ba lit ki naan dama ñëw hôpital kenn laalu ma ndax yoruma xaalis, alors que dafa am réforme hospitalière bu ñu naan réforme hospitalière boo xamante ni 98 lañ ko voté pour li ñuy wax levée d'urgence. Moo tax foofu noonu man su may wax bu may settantal, xam nga ci lan la? Mooy que ni man ki ma considéré médecin, xooluma ci ki bon ak ku bon ki baax. Li ma jàpp moom mooy ki ma jàpp ni médecin la te mu prêter serment, xam naa ni kii kat kon médecin la. Leneen lu ko rax ak leneen lu ci dugg di indi sikk-sikk, dama naan bokku ci. Ndax soulevé ngeen sànq le cas de Samba. Samba ci ban cadre la nekkoon? Samba était à côté du ministre de la santé. Samba dem na ba présidence parce que bokk na ci cadre APR yi, alors qu'il n'est même pas, yaa ngi dégg, médecin.
Samba moom mooy waa ji corona ji woon.
Comprendre.
Il a créé son cabinet.
Te beneen affaire bi nga xamante ni moo ci am mooy tey jii nii ki doon médecin dafa am exigence yoo xamante ni dañ la ko laaj.
Création cabinet yi.
Benn, di nga nekk sénégalais, nekk koo xamante ni soutenir nga sa doctorat fac médecine bi ba ñu mën a xam ne yow docteur nga, ba pare nga inscrire à l'ordre des médecins.
Moussa, boo defee loolu lépp ba ñëw, Ablaye Diouf Sarr moo lay jiite.
Waaw, may ma Non,
Non, yow li ngay wax nii dafa yomb. Ablaye Diouf Sarr la ñuy jël mu jiite la.
Oui ma.
Dégâts yi di am yëpp kenn du ko dàq, mais bés bu perte mairie Yoff, bu xëyee ñu dàq ko. Bu leen ñu.
Ah, bu leen ñu fontoo yegg ci.
Xam nga laa bëgg ñu juboo ci. Xam nga laa bëgg ñu juboo ci.
Xoolal, demal jàngi Ohio ba ñibbisi.
Waaw.
Da ngay ñëw yow Awa Marie fii Bamba Kane mii nga xam ne dafa agressé ci médecine. Mais mi ngi Géejawaay gi di toog di naan ataaya ci buntu këram. Kenn utilisé wu ko. Ministre conseiller la woon, benn xalaatam la wax ñu dàq ko. Ma ne ko yow ku ñuy fay pour nga xalaat, nga wax sa xalaat ñu dàq la. Ah, te mi ngi nii fii ci kii di ma dégg. Awa Marie Coll Seck mi war yow réew mu normal di nga jël Awa Marie Coll Seck teg ko ne jël Abdoulaye Diouf Sarr ne ko seereel santé bi. Mais amal xam-xam, Abdoulaye Diouf Sarr moo liggéeyul moom.
Léegi nag defal ndànk, defal ndànk moo la foofu, c'est-à-dire.
Loolu mooy dëgg.
Foofu noonu.
Te xoolal, perte na mairie Yoff, bu ñuy def remaniement di ko dàq.
Non, mais
parce que loolu
Fi nga intervenir sànq mooy bi mu waxee plateau médical bu Gambie moo gën a relevé.
Mais foofu Mais
plateau médical bu Sénégal. foofu da nga cee d'accord.
Tanante lañ te Gambie tane, man miin naa Gambie.
Non, c'est-à-dire foofu dama lay booleel ñaari wax.
Maanaam bu ñu doon ñaari gumba bu ñuy dem. Bu Gambie mooy piis piisal moo koy womat.
Loolu xam nga gis-gis la boo xamante ni xam nga position bi man nañ man naa la comprendre ci loolu, mais dama bëgg leeralal la ñaari mbir d'abord.
Moussa.
May ma, dama bëgg leeralal la ñaari mbir d'abord. Xam nga sànq da nga ni médecin biy dem di faj, amaana fañ ko fekk, buñ ko fa fekkoon mën na nekk ci jafe-jafe yoo xamante ni buñ ko waxoon dinañ ni kii kat dinañ ko yërëm. Gis nga médecin bi buy prêter serment, médecin lenn la am. Moom mooy il a l'obligation de moyens et non de résultat. Loolu moom mooy sasu médecin.
Maanaam.
Bala ngaa faj da ngay gis jumtukaay yi ngay faje. Bu fekkee nekku fa, loolu mooy obligation de moyens non de résultat. Laata ñu laa laaj, yaa ngi dégg, li ngay faj antu na wala antuwul, da ngay am jumtukaay bi. Jumtukaay bu fa nekkul, bu la neexee mën nga lever sa loxo. Parce que amoo, très bien, amoo benn la sañ-sañ
Mooy les moyens.
Eh waay
boo xamante ni mën nga laaj, mën nga def loolu. Xam nga ndax lan?
Nga xamee doo am résultat kay, bul postuler.
Mais li muy wax ni mooy kii mooy dëgg de.
Yow comprendre de, c'est-à-dire lañ la bëgg a wax moom mooy que ni tey ki la war a faj, jumtukaay bi mu la war a fajee, tey ki lay filmer bu yorul caméra nooy feeñee? Dañ la bëgg a wax ni la médecin bi nga yóbbu Fongolimbi te joxoo ko moyen bu tax moom mu mën a faj, tey bu doonee gynécologue génn fi nga ko yóbbu amul appareil échographie.
Léegi c'est la faute à qui?
Non mais C'est l'État quand même, c'est le système.
À l'État.
Non, Moussa, faaw ñu pousser la nga wax loolu kon.
C'est le système.
Waaw, faaw ñu pousser la nga wax loolu.
Non, c'est-à-dire yéen da ngeen di comprendre ci ni
Les responsabilités ci côté boobu ne sont pas partagées.
Ça, c'est la genèse du problème. Mais sur le cas de figure de la dame.
Dafa am fu responsabilité fu mu tënk.
Moussa, sur le cas de figure de la dame de Louga.
Voilà.
Problème boobu dafa am ay atu ay mbir yu bëri yu ci feeñ.
Mais loolu dafa am leneen lu ko gën a Am na leneen loo xamante ni c'est récent, yàggul dara.
nit ñaa ngi koy dund.
Gis nañ fi une dame boo xamante ni ëmb na ba war a accoucher, comprendre nga, mu dem ci médecin ki nga xamante ni jumtukaay bi mu jëmtu woon ci moom, femme bi dafa mujj ñàkk bakkanam ba ñu jël ko sur la toile doon ko waxtaane naan docteur bi juum na wala juumul. Parce que lii di erreur médicale dafa am, négligence médicale dafa am, benn bu nekk ak ay termam ak benn bu nekk ak sanction bi mu laaj. Mais ce qu'il faut comprendre mooy que ni Afrique de l'Ouest, suñu université Cheikh Anta Diop de Dakar, qui a plus de 104 ans, forme Des médecins yoo xamante ni ba ci maghrébiens yi fii lañ leen di former.
Dëgg la, loolu moom rawatina.
Tey jii nii boo bëggee taxaw di wax Gambie que moo ñu ëpp plateau, alors que Gambie gii nga gis amul professeur agrégé.
Waaye sénégalais laa lay wax waay. Moussa, Moussa, sénégalais laa lay wax waay. Sénégalais mooy wër liggéey ba dal di xotteeku, mu am ko commencé gundaandaat.
Xoolal, maa Moussa mi nga war a may tuuti ma wax la.
Waaw.
Moussa.
Raxu, raxu.
Xoola Moussa.
Raxu, raxu, raxu may ma.